Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak Suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, jéeg buy kok sooru maasam ci Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi laa ko gisee. Yow Fatoumata, lu la jaral lii? Yow Coura Macky mi nga xam ne bandi la, gajangeer, kacapan, saagay ndey, wax ju ñaaw, nga ne yow yaa koy jëlal paar di kok sooru say maas. Jéeg buy ñaanaatu xooñ nag ak a kok sooru ay maasam, jéeg boobu jéeg bu ñàkk personnalité ak dignité la. Fatoumata, génnal ci yi nga nekk. Yow soos bu nekk, yow daal yaay macaroni ak mburu, soos bu nekk yaa ngi ca, nga ne yow yaay jëlal paar Coura Macky. Xam nga nag noo waroon a def? Ñu tamponné la sa passeport rek, nga am visa, ànd ak ñoom dem ca xeex ba. Foofu la xeex di ñore. Ah, yéen bàyyi leen doon ay jinki gajangeer. Yéen ngeen ne yéen ay jiite suñu réew mi. Kan moo leen koy jox? Kan moo leen di jox réew mi ngeen koy jiite? Ay jinkee ki gajangeer ñoo xam ne ay saaga nday, wax ju ñaaw, dinañ leen jox réew mi ngeen di ko jiite? Fu ngeen ko teg? Su ma jugee foofu nag, nee naa la damay dem ca ki nga xamante ne mooy Alima Ndione, ah, ak Aby Ndour. Aby Ndour daal gis naa ko mu génn def mu sóoram, takka ay lunetam. Man sax dama yaakaaroon ne Aby Ndour dafa am dëju chrétien bu muy dem, ndeke Aby Ndour, ah, Alima Ndione lay kaa. Alima Ndione nag kenn mësu kaa dégg si dara. Xaw ma lu mu waxal Aby Ndour. Xam naa dafa doon foow ak moom, ndax nit di nga kaf ba kaf ga ëpp. Waaye gis naa Aby Ndour génn ànd ak personnalité ak dignité, di ko tontu mot par mot, parole par parole. Xam nga famille Youssou Ndour bi, ñoom dañoo jënd pat làmboo ko, waaye Aby Ndour rek la ñuy gis moom mooy génn di wax yenn saa yi. Abi nag, dangaa waroon a jënd ci pat ak Youssou Ndour googu, nga waroon a jënd rek boole pat ak organiser. Xanaa xamoo Sénégal boo fi bëree wax nii, nit ñi dañu lay dëggaate di dem. Gisoo Youssou Ndour kenn du ko traversé, ndax moom daa boole pat ak organiser di liggéey. Abi, noonu nga waroon a def. Gis naa la nag nga génn naan yow Alima Ndione abee ngay bennat bennatal parole ya, parole ya mel ni kuy tànnab ceeb, kuy lemmatab keccax sax abee ko raw. Naan kan waaw Alima Ndione, yow man mi nga ay boo tooñee ku am personnalité ak dignité. Gis nga boo tooñee ku am personnalité ak dignité, laa ilaaha illallah, bu lay tontu, tontu go du ko yàkkamti te du ca boole jokkor maajoor jokkor leen. Xoola, da koy bennat bennatal parole ya, naan kaan waaw man xam nga ne ku ma xam di wax abee nga takka lunette ya, jël tempsam mu sóoru nag ba mel ni gourmet yooyu. Ali, génnal foofu. Alima Ndione, génnal foofu, defal sa animation bu am jom, bu ci booley tooñ bo du digaluma la ko. Ala kama sa ala naxiraatu sa sabali bref. Yow nag Mar Yacine may sa bige, Mar Yacine Mar, yow Wally Seck, yow laay wax. Gis nga boo bëggee am disque d'or, way yooyu may gis ñu naan suus suus taj suus taj, génnal foofu. Loolu du la may disque d'or de. Loolu Afrique gii la yem, Afrique gii la suus gi yem. Waaye boo demee Europe, boo bëggee disque d'or, doo génnee son yooyu noonu, danga ciy génn de. Defal say son yu am jom, yu am parole, musique ba neex. Waaye ay suus suus taj, ah, ak fecc moom ma gis xale yi xawal, loolu du la may disque d'or de. Wally, man sa fan si laa, maa lay wax dëgg de. Suus suus taj moom mayul kenn disque d'or. Sénégal njaay gii la yem, yëggul Europe. Europe amuñu jotu naan suus suus taj de. Ñoom teel a xëy, guddee wàcc, ba pare di déglu musique yu douce yooyu nga xam ne danga koy déglu di nelaw. Ah, boo sonnee, boo liggéeyee, boo am coono, di ko déglu di nelaw. Musique yooyu moo lay may disque d'or ak disque platine. Waaye ay suus suus taj ak rantam bi tam ak yaa astugay, loolu du la may disque d'or de. Wally, ku jot sama vidéo bi nag, na nga ko yónnee Wally Seck, bu ko defee mu bàyyi xel ci li muy liggéey. Sama vidéo nag bere fag yaa xayti mu laanaa waru ko woon a am. Ah, doy na waar.